Edouard Mendy réalisé wul beneen clean sheet ak équipe bu Chelsea bi. Ginnaaw bañ doon daje ak Juventus Turin ci groupe H bi, Blues yi dañoo ñàkk 1-0 ci diggante ak waa Juventus de Turin. Ay seconde ginnaaw ba ñu tàmbali deuxième période bi, ci Chiesa daal di dugal bi bu rëy boo xam ne Edouard Mendy mënu ca dara ci 46e minute bi. Boobee sax mooy doon benn but bu dugg ci match boobule. Zenit moom ci matcham daal di cay profito ngir fekk Chelsea ci ñaareelu place bi, am ñetti poñ ni moom, ginnaaw ba mu daanee ci lu yaatu Suédois yi di Malmö 4-0. Ci groupe E bi, Barça mi nga xam ne Bayern moo ko daanoon ci lu yaatu ci journée bu njëkk bi, dafa ñàkkati ci ñaareelu jonganteem. Blaugrana yi, ñi nga xam ne ñoo di waa Benfica ñoo leen dalal, daan leen 3-0. Barça bi nga xam ne Ronald Koeman moo ko jiite, moom hollandais bi nga xam ne ku moyul dina ñàkk poste entraîneur am, à 10 contre 11 sax lañ jeexalee match bi ginnaaw bi ñu joxe carton rouge Eric Garcia ci 87e minute bi. Ci côté moom, ci poule boobu ba tey, Bayern Munich dafa enchaîné digganteem ak Dynamo Kiev. Joueur Julian Nagelsmann yi dañoo daan ci kanamu seen public 5-0 seen adversaire yi. Lewandowski dugal ñaari but, Camerounais bi di Eric Choupo-Moting dugal benn. Ca Angleterre, ca Old Trafford, Manchester mu ngi fa doon dalal Villarreal bu Boulaye Dia ci groupe F bi. Villarreal sax moo njëkk a jiitu ginnaaw ba ñu dugalee, waaye Manchester mujjee am ndam ginnaaw Alex Telles mi dugal ak Cristiano Ronaldo mi dugal but bi leen may ndam bi ci 95e minute bi. Ci beneen match groupe bi, Atalanta Bergame dafa dalal daan Young Boys benn yi 1-0 ak but bi nga xam ne Matteo Pessina moo ko dugal. Ñu jeexalee ak groupe G bi ak Lille mi nga xam ne nërmeelootina bi yoon digganteem ak Red Bull bu Salzbourg te ci Red Bull Arena. Match boo xam ne amuñu woon benn agressivité, naka noonu it ñàkk nañ inspiration. Champion de France en titre bi dafa ñàkk 2-1. FC Séville moom dafa témbo ak Red Bull Salzbourg tey jii, ku nekk benn nga dugal sa moroom.